صدق الله العظيم. Alayhi wa sallam te musal ko. Ulu sàkku leen al alima xam-xam wala bi sini donte dem ba siin.
Macha Allah. Bachir.
Cheikh Bachir andi na ko, moo tax duñ ci jaaraat. Xanaa dañuy ndokkeel taali donga yi, ndokkeel parents d'élèves yi, ndokkeel waajur yi jigéen yépp, wane ni tey tantaat nan tant bu mag boo xam ne li ko tax a jóg mooy wane alquraanu karim ak taaram. Téere bi nag, mbokk yi, du ma dañ di wax ni téere la boo xam ni mbooleem téere yi wàcc asamaan moo ci gën a jafe. Def na 114 saar, def na 114 saar moo ci nekk, muy 114. Loolu moo ne ci téere bi, di 60 xisib, di 120 nisfu, 240 rubu, 480 sumun, 6236 aya. Kon téere boobu, xam ngeen téere bu màgg la, bu rëy rëy la, bu bari ay yëf la ci biiram. Niroo gi ak bari gi moo tax coono bi ñu koy jànge di am. Moo tax léeg-léeg nit yàgg fa lool, ñu naan diw lu tax mu yàgg daara, fekk xel yi ñoo wuute. Téere bi boo ubbee rek ni bismillahi rahmaani rahim, mag ñi nee naan yatt la, mooy ñoom dañoo sukkandiku rek li ubbi Faatiha ak la ca sootu Huud ak la ca sootu Namli. Waaye boo ne alif laam miim, ñun la juróom benn yoon nga bank sa baaraam, ñun la Baqara, Ali Imran, Ankabut, Ruum, Luqman, Sajda. Boo ne alif laam raa, ñun la juróom nga bank sa baaraam, ñun la Yunus, nga bank Huud, Yusuf, Ibrahima, Hijri. Nga ni alif laam miim saad, nga ni Laaraaf, bàjjo. Alif laam miim raa, bàjjo, Raad. Taa siin miim, yat, Shuara, Namli, Qasas. Taaha, Yaasin, Saad, Qaaf. Noonu la téere bi mel, mbokk yi, ba jeex takk. Boo tàmbalee ci bopp Fatiha nag, muy alhamdu, ñun la ñëw na ci alxuraan 20 yoon ak juróom-ñaar. Juróom benn yépp ab aaya la, mooy alhamdulillahi rabbil alamin, ca Fatiha, ca Lanaam, ca Yunusa, ca Saafaat, ca Sumar, ca Xaafiri. Kon mbokk yi, loolu lañ bëgg a yendoo tey. Man nag damay géwal boo xam ne lii ci li lay géwalu mooy alxuraan moo may teral. Baqara ak Naasi mooy fi may wëndeelu suba ngoon di fa dem. Waaw, lamb jooj daal ci lay bëri fu ma toll, ci laa fas yéene dund faatu ci. Kon nag nan waaj, xam naa lii Cheikh Moustapha Cissé doon wax, tubaarkàlla, na ñëpp waaj nag, ndax pour baas bi mën a neex, li leen denc lépp ñu génne ko, mooy fokk ngeen génne li ci poos yi. Waaw, yéene rek la, mooy alal la, foo ko jëlee ak foo ko def. Ñu yéene leen nag bu ëllëgee mu yàgg lool, bu ngeen koy seede ngeen ni ci alxuraan dañ ko defoon. Kon loolu na ko ñépp waaj, ndax alal kat moom la ñuy laaj foo ko jëlee, foo ko def. Kon ñu ngi ndokkeel donga yi bu baax, di leen siyaar, di leen wax ni yéen wax dëgg Yàlla li seeni dënd lu seer la, lu jafe loo xam ne borom bi moo koy jàppandal ñenn ci ay jaamam. Noonu mu waxee ca xamar ni wala qad yassarna alqurana li zikr fa hal min mudakkir. Yàlla ne nun Yàlla nooy jàppandal alxuraan, ana kan ci yéen moo koy jàng wala moo koy jàng-jàngale ko? Yent yoon la ko tudd ca xamar. Bu ko defee nag saari alxuraan yi noonu lañ mel. Li tax ñu jafeet mooy loolu, da nga di ci aw saar fekk mu gàtt lool, Yàlla répété ca baat ay baat lu baree baree bari. Loolu mooy indil kii tari léegi-léegi muy runge, léegi-léegi mu jaxasoo, léeg-léeg mu dem ba ci yàgg mu diis, mu dëpp arrière dellu dem di ñëwaat tubarkal. Nga xam ni daal moom jaagab dugub la boo xam ne foo ko teg rek fokk nag am lu ruus. Li wane ne am na lu ruus mooy bu bët séddee nga yëg ni fekk ndeke jaag yan fa tegoon moo andi ña maanaam dugub ja sax fa. Kon moom.
Kàddu Yàlla jib na tey.
Ñëw nga.
Téere Yàlla baa ngi nii.
Am na ku ma
Téere Yàlla baa ngi nii. Alxuraan la moo fi gën.
Wàññeeku na lool nag.
Alxuraan la moo fi gën.
Lool sax kay.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Ndongo daara ñoo ngi nii. Sant Yàlla moo ñu war. Ñoo ngi jàng téere bii. Ñoo ngi jàng téere bii.
Bismillah.
Boole ko ak yar bu mat. Ñoo ngi jàng téere bii. Boole ko ak yar bu mat.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Waajur wi, dimbaleel sa doom ji mu jàng ko, ndax mu xam si diine ji, yoon wu leer mu sóobu ko. Waajur wi, dimbaleel sa doom ji mu jàng ko, ndax mu xam si diine ji, yoon wu leer mu sóobu ko. Waajur wi, dimbaleel sa doom ji mu jàng ko, ndax mu xam si diine ji, yoon wu leer mu sóobu ko.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ، عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Waajur yi, dimbaleel sa doom ji mu jàng ko, ndax mu xam si diine ji, yoon wu leer mu sóobu ko. Waajur yi, dimbaleel sa doom ji mu jàng ko, ndax mu xam si diine ji, yoon wu leer mu sóobu ko.
Yàlla lii rek la bëgg ku koy taxawee ci kaw suufam si, ndax ba muy tàllal suufam si di aj asamaanam si, tàgguwul woon kenn, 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 kenn. Te ba mu ko tàllalee aj ko, dafa am lu tax mu tàllal suuf si, aj asamaan si. Ngir lan? Mu indi fi doomu aadama. Te li ci jéeri ji ak li ci géej gi lépp, Yàlla doomu aadama la ko terale. Kon nag loolu di ko ci sant, di ko ci kañ. Alhamdu, mboolem xaaj cant yent lillaahi aji sax la ñeel sunu borom rabbil alamin kay borom bindi fi. Ñu di ko ci kañ bu baax, di ko ci tatagal moom sunu borom. Gannaaw loolu ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg suñu kilifa yi tedd yi toog ci kaw place bii, mate ko lool nag. Kenn ku ci nekk rek boo yoroon micro bi ci suba ba jant bi so, du ndoy la ci yow, ndax li ci sa dënn bi te Yàlla def ko ci yow. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla jataay bi Yàlla bu mu nekk suñu jataay. Mu mel ne kàddu yi fi jib yépp nag rafetlu nan ko, dégg nan ko. Waaw, njaboot itam ñu ngi koy dégg. Sëñ Moustapha Gaye mii, bi ma Yàlla di booleeg moom, ni ko Alxuraan waxee rek, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Xam ngeen sama xamaleeg lu ma xamaleeg moom, kenn néewu ma, benn doomu aadama jàppul sama loxo ne ma Moustapha Gaye mii ustaas la, jox ko sa doom. Déedéet. Benn bis laa dawal sama oto, jóge sama sànce, romb ko mu taxaw ci tali bi, sol mbase, macha Allah. Ma leer mu ma jub ko, mu leer ma ne kii day dem. Ma droite ci ay tànkam ne ko foo jëm? Mu ne ma station laa jëm, station Kër Massar. Mu ubbi porte bi ne ko yéegal, mu yéeg. Nu nuyonte ci biir oto bi, jàmmante. Ma ne ko yow foo dëkke fii? Mu ne ma maa ngi dëkk fii rek ci koñ bi nii, ci koñ bi fii. Am danaa fa ñëw. Ma ñëw. Sama tuut tànk yi, loolu moo ma booleeg moom. Xaw ma ko, xaw ma fu mu dëkk, xamul fu ma dëkk. Lii nu Yàlla bool. Kon nag li Alxuraan wax, foofu laa ko tënk. Moo tax ma jëfe ko noonu. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam. Nit li ko xamante ne nii dañ koy tiitaroo. Waxuma non seulement ni ko sëñ Ndongo Njaay mi waxee rek, kilifa goo xamante ni bu yemoon ci li mu ndonal maamam rek doy na sëkk. Waxuma laa li mu ci boole nag yor daara. Kon loolu ñu ngi ci ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ci ñaanal Yàlla. Ni ko Oustaz Dame mii waxee sànq rek, nun parents élèves yi nañ góorgóorlu baax ci njaboot, nañ ci góorgóorlu baax, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Yawmal xiyaam kenn ku ci nekk Yàlla dina laaj la nga doon sàmm, noo ko doon sàmm, surtout njaboot.
Te njaboot toll na fu nga jamono toll fu nga xamante ne nii la maam Borom Touba daan wax, maam Alaaji Maalik daan ko wax lépp, ne jamono nga ñëw ci kanam, jamono ñooy defe naa ne accident ci ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Ba tax na ku amul tiit ci seen njaboot rek ak seen ëllëg rek, sa xam-xam des na. Képp koo xamante ne nii yaa ngi xam fi lislaam taxawee ak li mu bëgg ci kaw suuf, boo nelate ba yànd rek doo nit. Kon ngeen ci góorgóorlu bu baax. Kon nag tout tànk yii na leen leer ne moo téye Sénégal, ñoom moo téye àdduna bi de. Bu tuuf tout tànk yi nekkul di jàng alxuraan, Yàlla màbb na lem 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 na dënd bu yàgg, ndax indiwuñu fi pour nu fo. Afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Kon indiwuñu fi pour nu fo. Wax mu waxaat ko ci Rahman. Kon nag loolu dañ ci sant Yàlla bu baax, di ci sant nag suñuy waajur yi nga xamante nii noonu ci ñoom lañ soqi ko ba agsi fii. Kon nag li may wax rek, Sénégal li mu am bariwul réew yu ko am. Nan sant bu baax mag ñi nag, ndax maam Borom Tuubaa dafa dëddu woon àdduna, dëddu woon lépp luy àdduna, jublu suñu borom. Ba tax na gis ngeen noonu yi mu amoon ci kaw suuf, lu mu ci bëggoon tey lii la bëggoon, lii la doon liggéeyal, ba tax na tey jii lii Yàlla fay na ko. Kon nañ ko gërëme mag ñi. Yàlla noonu Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla fayal suñu mag ñi ñëpp. Kon nag ñun parents yi nañ góorgóorlu bu baax ci njaboot gi, di leen yar, di leen jàngloo, ndax su ëllëgee ñooy avenir réew mi, ñooy avenir nun. Dañ leen di gunge rek, waaye ñun dem nañ, kii nañ ba pare. Waaye kon nag jeunesse bi nga xamante ñoo fi nekk, nañ leen jàppale, dimbale, te leen jàppale, dimbale leen du caageen ngi da ngeen di jëndal portable bu jar 600 000. Déedéet, na ngeen leen jox kaamil bi ñu di ci jàng alxuraan, ngeen jàng nga leen seen farata yi, seen farata ak seen sunna, yar leen yaru lislaam, bu ëllëgee ñu jariñu tey, jariñu ëllëg. Te alxuraan, képp koo xamante ni yaa ngi koy jëfe, na la leer ne doo torox ci kaw suuf mukk. Lépp lu fi baax lu ne ak fu ñu woote fu ne, kër ji ka toogoon ñu naan ko Baasin Mimara moo fay jiite, moo fay wax, moo fay dogal. Kon loolu di ko sant Yàlla bu baax. Ak kàddu yi nag, wax dëgg Yàlla, liñ ci bëggoon a wax xaju fi, te amul matik doomu aadama, lu ci manqué matik doomu aadama, waaye lu ci jub ci suñu borom la. Ñu di ko sant suñu borom. Maa ngi baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di nuyu nag.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wan nahaara mubsira.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. قالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، هو الغني، له ما في السماوات وما في الأرض. عندكم من سلطان أتقولون على الله ما لا
Waaye léegi maa ngi foofu, yow ndaanaan nga, waaye daje nga ak naanal. Allahu lasi jaala lakum layla li taskunu fiihi. Huwa lasi jaala lañ jóge de. Allahu lasi jaala lakum layla li taskunu fiihi wan nahaara mubsira. Mu nuroog la nga tari woon ci Yunus. Foofu danañ, yaakaar naa danañ, ndax danañ dem. Taa ngi yéeg daal, xañ na buñ fëttul. Sëñ Mbàkke Sow ñi nga xam ne jàng na ci aliwe beq. Am nga moom saa damaa jàng. Ko am moom. Fi ma ko jox nag, bu ko joxoon fi rek. Yow kat ma jàng jaa tax.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Waaw, soxna Xadi, kon ñu doy loolu. Yow ci waa daara ji nga bokk, te nit ñi fi mu ne dañoo yàkkamti ak dëkk beeg xataay beeg ni mu mel ak yi nga xam ne daa war a xew ngoon. Looloo tax ñu ñaan la rek nga dagg foofu andi hadis, ñu doy loolu. Bismillah.
صدق الله العظيم.
Bismillah.
Qaala, wax na Rasulullah, yonent Yàlla bu tedd ba, sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xéewal, alayhi si moom, wa sallama, te musal ko. Al yadul ulya, loxo bi féete kaw, xayru, moo gën, minal yadi sufla, loxo bi féete suuf. Wal yadul ulya, loxo bi féete kaw, hiya moom, al munfiqatu, mooy bi joxe. Wal yadu sufla, loxo bi féete suuf, hiya moom, as-saa'ilatu, mooy bi laaj.
Jërëjëf soxna Xadi, Yàlla Yàlla barkeel. Bismillahi rahmani rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها؟ قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Jërëjëf.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf. Kon ñu ñaanal la Yàlla, bu déwénee nga bokk ci ñi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
Bàyyi ko rek, góorgóorlu rek.
والنجم والشجر يسجدان. السماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Jërëjëf soxna Maymuna, ñu dagg loolu, tubaarkàlla. Moom it ci saari ndaanaan yi la bokk, mooy saar wu am 31 aaya yoo xam ne yépp ñoo nuroo bokk lu ñu wax. Loolu ci kéemtaani alxuraan la bokk. Kon nga ñu benn xadis bu gàtt rek, bismillah, aywa.
Qaala, wax na Rasulullah, yonent Yàlla tedd bi, sallallahu, yal na Yàlla dolli xéewal, alayhi wa sallam, talabal ilmi, sàkku xam-xam, farida, farata la, ala kulli muslim, si bépp jullit.
Tubaarkàlla, jërëjëf, am nga solo. Maam Say Jóob na ñëw.
المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من ذلك فتحا قريبا.
Nga yëkkati kàddu gi tuuti rek.
أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار.
Kat ki nekk ci daara ji comme Cheikh Moustapha mii jàngalekat la, parent d'élève bi fi indi doomam jàngalekat la, waaye ki amus lëf di ko fi indi it ab jàngalekat la. Ñoo ñëpp boo léegi Yàlla di leen di fay yoolub jàngale. Kon nag war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Tey xalaataat nag daara yu ndaw yi, daara yu ndaw yi nañ leen di xalaat. Naa koy wax léeg-léeg, ñu baree bari bu ñu yoree seen sarax bu duun, daara ju kawe lañ koy seetal, fa lañ koy yóbbu. Te léeg-léeg daara yu kawe yooya ña ca mel ni Alaaj Njoogu Faal bariwuñu, di ko wàcce waat ci daara yu ndaw yi bariwuñu. Kon yal na leen Yàlla fay te ngeen di bàyyi xel daara yu ndaw yooyu. Bu nu bàyyee xel loolu, gis ñu résultat bi ñu am, li nga xam ne moom la Alaaji Sëriñ Sekk mii jiite, Alaaji Fallu Sekk, muy mbindum alxuraan di concours bu ñuy def par at. Kere nee naa leen, bu ngeen seetloo client yi ngeen am, ñi ciy gañe ñëpp ci ay mbaar la ñuy jànge. Ñi ci gañe ñëpp ci ay mbaar yu bari fel la ñuy jànge. Am na ci yu ma dem ba ci seeni daara ci Touba, dañoo ko gañe. Kenn ku ci nekk ba ma duggee ca daara ja, ñu ni ñii ñoo gañe kaamil bi gën a rafet. Wallahi azim, borom amul fu mu tëdd, ay mbaar rek a fa nekk. Loolu nañ koy bàyyi xel. Kon nag nañuy tàllal sunu loxo bu baax a baax di ko def ci liggéey yii. Liggéey bi, parents d'élèves yi fii ñëw, yi ci ëpp du ñu man seen bopp lool, seen yéene rafet rek.
Ak seen xol yu rëy. Waaye kon ñi fiy romb yi dem nañ ciy jàpp. Daara jii nga xam ne sëriñ bi jiite na ko, te tey jii mu yor sémb wu mag, muy fas yéene goreel boppam ci luyaas yi dem ca, te mu tàmbali ko, kenn ku nekk war koy bàyyi xel di ko ci jàppale. Man de bu ma amoon dara tey jii danaa ko ci def, doonte saakub ciment la. Waaye day ab dongab daara bu ko neexee yalwaan. Maa ngi yalwaan rek man 10 000 francs sax yu ma mën a jox sëñ Moustapha. Ku ma ci toppandoo it, yal na la Yàlla fay. Ku ma ci dimbali, xanaa ku mënta joxe it mën a yalwaan. Ab donga yàgg naa yalwaan. Kon noo ngi yalwaan ñëpp lu nu mën a barkeeloo ci liggéey bi. Bu ko defee man ma bénéficier ci lu bon bon ak jottali. Ab sëriñ daara am na lu ma jox.
Da ngay xam ne métier mi moo laaj loolu, ndax dañuy wax ne Yàlla kum nërta fay du la liggéeyloo. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci toolub Yàlla di ci xëy, rafetal njort ci ni Yàlla dalaa bëgg a fay. Xëy gi ci toolub Yàlla nag, ñi ko séq dafa bari. Imaam Cheikh gi wax na ko léegi, wax na ni ki toog di jàngale di joxe bind, kooku ab jàngalekat la. Parent bi indi doomam, nga xam ne bu indiwutoon doomam daara du fi am, kooku itam ab jàngalekat la. Jullit bi làmb ci poosam di joxe loo xam ne ci la daara ji mën a doxe, ndax daara ay nit a fa nekk, ay jinne newuñ fa, ay malaaka newuñ fa, kon lii doxal nit ñi rek moo leen di doxal. Kooku itam ci jàngalekat yi la bokk. Kon ñiy jàngale du caagi ni ki toog rek, waaye képp koo xamante ni sa loxo dugg na ca daara ja, kooku ci ñiy jàngale nga bokk. Kon ñooñu ñëpp dañ leen di maase ñaanal, waaye dañ leen di maase sant, di leen maase di gërëm. Li ma wax léegi nag, daanaka kàddu yi moom dama koy gàttal ndax waxtu wi jot na te ñu bari bëgg nañoo yeewiku, te li doon farata lépp li ci ëpp kilifa yi jàllale leen ko. Xam naa maa ngi sant bu baax a baax a baax suñu Borom tabaaraka wa taala, di sant Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la ñu booleel ñuy liggéey ci kippaaram, di sant suñu sëriñ, Sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Qadir mi nga xam ne moo njëkk a wax baasin miim ñu topp ca, moo nu dalal alxuraan ba jàngal nu bañ sori lool, mu soog ñoo teg ci yeneen loxo. Noonu lañ def ba sunu alxuraan egg. Gannaaw ba itam mu jàngalaat ñu lu baree bari ci téere yi Sëñ Tuubaa yi ak téere xam-xam yi, ay maqaama, tëralal ñu ko, tëralal ñu ay Masaalikul Jinaan ak yeneen téere. Yooyu yëpp ñu jaar ko ci loxoom. Kon tey nu ñuy mel rek dañuy wax ni gannaaw Yàlla ci moom lañ ko jaarale ak yeneen kilifa yu baax yi nga xam ne jaar nañ leen ci seen loxo. Xëy na duñ mën a tudd ñëpp, waaye ñoom ñëpp ñuy am cant ak ngërëm te xam ne liggéey bi lépp luñ ci def, lépp lu ci tiyaaba, incha Allahu taala ñoom ñoo koy bokk. Di sant suñuy waajur bu baax a baax, ñi nga xam ne ñoo ñu toq ci kippaarug lislaam, jàngal nu alxuraan, teg nu ci yoon, nga xam ne buñ ñu juróon rek boyal nu bàyyi nu ni muy amee léegi ak ni mu gën a baree, xëy na tey duñ mën a def lu mel nii. Kon waajur yooyu ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Soxna Bintu Mbàkke, sunu waajur wu jigéen, mi ngi ne toog dend ak soxna Waalo. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu gën a féq aw fanam. Serigne Thierno Gaye mi nga xam ne mooy sunu waajur, ñëpp xam ko ak Serigne Abdou Khadir, moom itam jiitu ji na, ñuy ñaan Yàlla mu defal ko yërmande ak njéggal ak mboolem mbokk yu baax yi nga xam ne jiitu nañ, comme sëñ Alaaji Fall mi nga xam ne kenn la ci ñun, kenn ci jàngalekat alxuraan yi te jiitu fan yee, Serigne Saliou Niass mi nga xam ne itam doonoon ëpp sa di ñëw ci mbokk gi, am ci taxawaay lool, Yàlla moom ko ci accident. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ak mbokk jullit yëpp.